Ba moo tax làmmiñ wu mucc te sell tegtal la ci ni boroom am na lu ko Yàlla yen. Yàlla ku mu yenul du sellal sa làmmiñ, te bu sellalee sa làmmiñ barkeel ko. Waaw. Ndeysaan, dama gis ca weer wële ci benn majalla bu jógee Paris, benn tubaab wax ci nii moom daal gisul rawukaay lu dul lislaam, waaye nag fi yaakaaram tase mooy fi mu jànge Alxuraan, ndax ndeke Alxuraan kenn organisé wu ko, waxin wa dafa pëccëxoo, ni ba daal tas na yaakaaram ba tuub gi mu doon bëgg a def dootu ko tuub. Bi ma ko jàngee ma yërëm ko, ndax it ku ñu sellalul sa làmmiñ foofu rek nga mujj. Aha. Gis nga Yàlla ni mu waxe ci Alquran, li mu bind yépp noonu la ci def, ndax du géomètre, looloo tax Yàlla du géomètre, créateur la, du sàmmonteeg benn principe. Seetal àll ni mu rafete, lu ko rafetal indi garab teg ci tund, teg ca dex, teg ca tool, moo rafetal àll. Benn bokk ceeg moroom. Alquran it noonu la mel. Boo bëggee Yàlla di rëdd, di la rëddal, di teg comme ni ñuy def nii, booba ñaaw na. Waaw, waaw, booba ñaaw na. Loolu la bëgg moom, mën na ko ndax dafa mëtadi, waaye Yàlla mi mët ni muy binde rek lay binde. Seetal ni nit fore ci moom, te bu nit juddoo léegi doo ko bëgg a for ndax ya mu taq. Ah, mais ku ko bañ.